Képp ka nekk si yéen rek di la jox sa wàccuwaay comme ni ma ko tàmm defee. Gis ngeen vidéo bi, c'était en 2017 Ousmane Sonko waxoon ka, te li ma waxoon yëpp feeñ na tey. Li ma waxoon yëpp feeñ na tey ba moom sax mu ngi see dund la métti sax. Ma bàyyi ngeen seetaan vidéo bi.
Dafa am xeex yoo xam ne citoyens yi li ñu defoon 23 juin def ko ci yeneen ak yeneen ba Sénégal egsi fii ñoo ko war a jël. Ñu war koo jël ci anam goo xam ne lépp lu ñu gis ni lii du dëgg du yoon na ci ñëpp jóg. Ñi ci war a wax nañ ci wax, mais duñu toog ba réew mi tàkk ñuy doog a wax, waaye ñi ci war a agir it nañ ci agir.
Ñoo ko déggandoo. Ousmane Sonko ba dul aw wàlliw dina ma jaaxal, ndaxte lépp la mu waxoon rek mu ngi feeñ nànk-nànk. Ndeysaan, xoolal li mu wax fii rek ak tey ñenn ñi ni position biñ jël ne dañoo neutre quoi, dañoo noppi quoi. Da ngeen xamul lu bari. Ba tax na justice bi nga xamante ne moom la ñu utiliser ngir jëm ko daan, ngir jëm ko éliminer, te tegul si yoona, Yàlla rek doy nañu seede. Moo tax ma ne yéen justice ab Sénégal ba leen fàtte ne justice su Yàlla mu ngi seen kaw, justice bu Yàlla mu ngi ci seen kaw justice. Ginnaaw ba Yàlla nag moo yor justice, yéen seen justice bii li Yàlla xam doy na, parce que liñ leen digal rek leen a def. Moo tax justice ab Yàlla dina màbba seen kaw justice incha allahu taala. Dogal bi jiitu na seen juddu incha allahu Rabbul izzati wal jabarut. Ousmane Sonko dara du ko tere bokk, te bu soobee suñu borom incha allahu Rabbul izzati wal jabarut, il sera le prochain président de la République du Sénégal en 2024 incha allahu taala. Retenez-le bien.